Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ya rabbi kun li wa qud li birrida qardi wa maltamastu bi jaahil muntaqa anili. Laqin lisaani waxlulan minhu lxuqad waj'alhu zakiran wa zakiran abad. Allim fuaadi min ladunka ilma wa nawiran qalbi wa sidni fahma. Taraktu daf'i wa taraktu jalbi bika falayin liya kulla qalbi. Lil muntaqa mu'jizatun la yubarisuha ila saqiyun taridun la yara ni'ama. Wa bibni mas'udin wa jaa ibni salaam xinil bala wa durra aynin wa kalaam. Wa radiyallahu an cheikhina alqadim Cheikh Amadou Bamba xadimi rasul, Cheikh Amadou Bamba xadimi muntaqa, xadimi mujtaba, xadimi Mustafa, wasilatina wa malja'ina wa qudwatina fi dunya wal uxra. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bu màgg bi, di ñaanal zahibul fadila a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, yal na Yàlla feeñal karaama ak gudd fan ci ak dundam. Li mu naal te yéene ko liggéeyal Cheikh Amadou Bamba, yàlla na ko mottali moom Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Waaye noo ngi nuyu ak a ziyaara sang bu tedd bii ci sunu biir, mooy Cheikh Ibrahima Touré, xalifaab Serigne Alioune Touré, barakallah. Di ko nuyu, di jaarale sama nuyoo ci mbooleem zurriya yi nga xam ne ay sët lañ ci Serigne Alioune, di ay soldaaram, di ay taalibeem. Maa ngi nuyu mbooleem ku di taalibe wala mu di wëllëre wala mu di soppe ci góor ñi ak soxna yi, ci teew gi nu teew ci màggal gii nga xam ne dees di fàttaliku Serigne Alioune. Mu mel ni waxtaan wu tënku lay doon rek, waaye rafet naa njort ci ne bees ko teewloo lu mu gàtt gàtt dees na ci mën a jariñu, ndax inda zikru saalihiina tanzilu rahma, fàttaliku nit ñu baax ñi, ñu sell ñi, sun borom day wàcce ca ña koy fàttaliku yërmandeem mu dootul jeex. Te li ñuy tuddee rijaal yi, bu ñu nee rijaal nag baatub arab la, waaye boo ko tekkee ci wolof day mel ni ñépp a ko bokk, kuy góor rek, waaye loolu la wundu baat bi du loolu. Bu ñu nee rijaal yi, la wundu baat bi du rek kuy góor canga, déedéet, daa am ay góor yi Yàlla ñoo xam ne Yàlla ci boppam moo leen defal sawku, defal leen quwwa. Sëñ Alioune mii nu bëgg a waxtaane da cee bokk. Sëñ Alioune di ko dëkk bii nu ñëw tey ab dëkk ma, waaye war ma ak mbaax a tax mu duppee ko dëkk ba mu ganee jamono, muy Touré Ngën. Wax naa léegi ñi ma àndaloon bi ñuy ñëw ne leen bi ñuy tàbbi ci dëkk bi rek, ma ne leen dëkkub jàmbaar lañ jëm, dëkkub jàmbaar lañu jëm. Ci ko ak njàmbaaram lu jiitu nit ñi di ko wax, Cheikh Ahmadou Bamba ko seede woon, moo ne woon ko Alioune jàmbaar nga, loolu Sëñ Tuubaa ko waxoon. Touré gën gam feeñe jamono, sëñ Masamba Warqa may baayam daa bokk ci nit Yàlla yi, ndax maam As Kamara may xaadir ba ne woon ca Ndar, ñi doon yor wirdu xaadir ci Sénégal ñi ca ëpp mu doonoon seen kilifa, moo ko joxoon wirdu xaadir yi, sëñ Masamba Warqa.
Mu yoroon wirdu wa doon ko dawal. Xam nga ne awraat yooyu ñi ko mos a yor, saa buñ ko dawalee ba bënn, Yàlla dana feeñal ci seen bopp ko faw day wuy ji sëñ Tuubaa, te bu ca wuy jee mooy nekk jantub mbokk ya. Sëñ Aliou jantub mbokk ya la. Loolu waral sëñ Masamba Warka wirdu xaadir mi mu yoroon di ko dawal mayoon ne ko cër, ndax ab cër ci Yàlla mënta weesu ngay doo nga doon wéy juru sëñ Aliou Touré. Loolu moo ab cër ci la yem, maanaam góorgóorlu ba doon bàyyi sëñ Aliou Touré ci la ab cër yem. Soxna Laatti Gay may wéy juróom wu jigéen it doonoon ku sell te baax, doon jigéen ju yiw, ba loola sotti ko ci sëñ Aliou. Sëñ Aliou lu jiitu muy dem ci sëñ Touba lañ ko defaloon kusuufa. Kusuufa, waxuma basiira de, kusuufa mooy kiiraay gii dox suñ digganteeg ginnaaw baas bi. Buñ ko muri woon nga mën a gis ne ci ginnaaw baas bi, loolu mooy kusuufa. Sëñ Aliou lu jiitu muy dem ci ku baax ki Cheikh Amadou Bamba la doon dégg ilhaamu, da doon dégg ilhaamu, waxu waliyu yi, waxu niti Yàlla yi la leen daan sool ay wax muy Jibril. Lu jiitu muy dem ci sëñ bi daana dégg ilham moom sëñ Aliou, te booba doonut boroom at yu bari. Doy na sëkk li ko andi ci sëñ Touba, toujours ma waxtaane ko, jataay yi, télé yi, fu ma ci dem du ñàkk ma waxtaane ko, mooy nim ñëwee ci sëñ Touba. Sëñ Aliou Touré nim ñëwee ci sëñ Touba daa nuroo lool ak ni Babul Muridina Cheikh Ibra Fall ñëwee ci sëñ Touba, ndax même num Cheikh Ibra Fall lañ dégg mu ne Yàllaa ma xibaar, mas nay xibaar ak jébbuloom, bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom. Ñaari moom a ngi ci woy wi nag, ñaari moom. Loolu nit ñi faaw ñu lijjanti ko, ñaari moom yooyu. Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom. Moom gee moomu ubudiya la ak rububiya. Moom gee Yàlla képp a koy moom jaam bi, moom googa. Waaye moomuk ñaareel gii moomuk jaam la akub sangam, te Cheikh Ibra di gor su set wicc, nangoo doonub jaam ci Cheikh Ahmadou Bamba, mooy ñaareelu moom bi. Loolu kon mooy Yàllaa ko xibaar mbirum sëñ Touba. Sëñ Aliou Touré it Yàllaa ko xibaar mbirum sëñ Touba, ndax sëñ Aliou daane Touré ngën di sàmmal baayam. Ku bëggoon sëñ Mor Warxa la, ku ko bëggoon la, ku ko joxoon wor ma la, ndax diirub li doon wàcc ci moom, li muy wàcc wàcc ci moom di kiimaanub Yàlla, musta wan boppam baayam. Moom sëñ Aliou musu ko wan baayam, te loolu ay teggin la, ay adab la. Loolu la ñuy tuddee al adabul mardi, mooy teggin ñun gërëm, al adabul mardi. Waaye sàmm gi mu doon sàmmal baayam, di ci jëfandikoo ndigalul way juram, ginnaaw bi mu jàngee ba wan nu lef, bokk ci axbaar yi, bokk ci fóore yi, funuuni ilmiya yëpp mu wattu ko. Moom sëñ Aliou doon jàmbaar, doon ko am yitte ci alquranul karim, da caa boole woon di liggéeyal baayam. Moom sëñ Aliou, sëñ Aliou yor xari baayam yi di ko sàmm ci àll bi. Jekki-jekki la daloon Cheikh Ibra Fall dal ko, ndax sëñ Aliou Touré moo wax ne damaa jekki-jekki aw niir gaw ba jàppaloo, doon niir bu bari, tiim ma di wax ak man wax jot. Jàpp naa ne mboolem ku ne ci tund wi dégg na wax ji. Aw niir moo doon wax ak sëñ Aliou. Nee na niir bi muy wax ak man, li ma njëkk a wax ci message bu mu véhiculé dugal ko ci sama nopp bi, mu jàll ci sama xol bi, mooy Alioune Touré, Ahmadou Bamba la moom. Nee na baat boobu la ko niir wi njëkk a wax: Alioune Touré, Ahmadou Bamba la moom. Nit ñi faaw ñuy làddante tuuti, loolu jotewul dara ak tawxiid. Nit ñu bari dañuy réere tawxiid dëggantaan, waaye loolu jotewul dara ak tawxiid. Faaw nit ñi di ko xam. Léeg-léeg nga wax baat bopp ki koy càmbar daa ñàkk tawfeex rek, waaye bu ko amoon danga xam ne jotewul dara ak tawxiid. Ndax sëriñ bi yilif gi mu yilifoon nit ñi, muy mag ñi àndoon ak moom, yilif googu la leen moome, waaye comme leen jëme woon mooy ci seen borom. Sëñ Tuubaa mus sa jëme mag ñi ci lu dul seen borom. Nee na moo tax niir wa ne ko Alioune Touré, Ahmadou Bamba la moom. Keroog ba mu ko nettalee baayam, baayam da koo wax la Yankooba waxoon Seydina Yuusufa, bam ne ko damaa gis biddiw yi ak weer weeg jant bi di sujjóot ci man. Baayam ne ko noppil te téye ko, bul ko yaatal mukk. Sëñ Alioune keroog ba mu waxee baayam ne ko damay sàmm ci àll bi ba dégg niir wi di ma wax Alioune Touré, Ahmadou Bamba la moom, sëñ Masamba Warxa da ne ko noppil ba mu yaatu, noppil ba mu yaatu. Kon la daloon Yuusufa dalaat na sëñ Alioune Touré digganteem ak baayam ca niir wa. Sëñ Alioune téye loolu ko baayam waxoon, di ko doxe, di ko waxe, ba Yàlla dogal niir woowee ko dikkaloon ne ko Ahmadou Bamba la moom, niir woowa moo ko dikkalaat.
Kon day mel ni niir wa dañoo yebaloon niir wa ci mu ñëw ci sëñ Aliou ne ko lu mën a xew, sa baay yor na wirdu Qaadir, waaye yow Ahmadou Bamba la moom yow. Kon sëñ Aliou niir waa ko téyeloo boppam. Sëñ Aliou amut ci ku mas a jébbalu ku dul sëñ Touba, moom amut kenn musa doon ab sëriñam ku dul Cheikh Amadou Bamba. Waaye niir woowa moo dellusiwaat ne ko àpp ba jot na. Niir wa moo ko tiimaat ne ko Alioune Touré, Ahmadou Bamba woote na ca Mbàkke Kajoor, demal wuyu ji ko. Kon sëñ Alioune Touré aw niir a ko yëgal wooteb sëñ Touba, aw niir moo ko yëgal wooteb sëñ Touba. Ñaari yoon la ko niir wi woo, ñaari yoon. Wuy ji boobu nag mu doon wuy ji sëñ Touba, moom sëñ Alioune keroog bi mu waajee bay dem, baayam ci boppam moo ko jox ndigal mu rëpptal fasam ba moom sëñ Alioune fekk sëñ Touba Mbàkke Kajoor. Jàmbaar la sëñ Alioune. Sëñ Alioune keroog bi mu yegsee Mbàkke Kajoor, daa am lu xew ci muqaabala diggante jàkkaarloo bi mu jàkkaarloo ak sëriñ bi, dafa am lu ca xew ci ay kalima yu riis la. Ndax sëñ Alioune nee na keroog bi ma yegsee Mbàkke Kajoor di wuy si wooteb sëñ Touba bi mu waxoon ne saafaxa nii rasulullahi bi qawlihi taala rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat, waaye nag wa rabbi kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bihi. Looloo tax méthode yi wuute ni sëñ Touba yare Cheikh Ibra Fall daa wuuteeg ni mu yare borom Daarul Muxti, mooy wa rabbi kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bihi. Loolu ba tey nit ñi duñ ko seetantal. Loolu wala sëñ Mbàkke Buso du faat waxtu, borom Daarul Muxti du faat waxtu, Cheikh Ibra Fall du julli waxtu, te ñoom ñëpp nekk ci kippaaru Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Aliou nee na keroog bi ma yëgsee damaa fekk borom Touba càpp ndaay jublu penku. Sëñ Moustapha Gueye yar waaye doomi sëñ ma Babou Gueye la. Nee na sëñ Touba saa bu ma saa càpp ndaay jublu penku, fam ñaari loxo yi teg ko ci digg bopp bi, bul jàpp na ci bopp bi la ko teg, ci ñaari kaamil la ko teg, ndax ñaari kaamil la doon jiital ci bopp bi door a kaalawu moom sëñ Touba, ñaari kaamil. Sëñ Moustapha Gueye yar waaye nee na bu guddi ma saa jot ci njaareem, sëñ Touba day jël kaala 10 mètre jal ko. Bu guddi gi soree, fu ma nekk ci kees yi damay dégg mu ne Moustapha kaay takkaayal ma. Nee na fu ma ne ci kees yi damay dégg baatu borom Tuubaa bi di daw ci biir kees yi, Moustapha kaay takkaayal ma, ma di ko dégg. Te loolu neex naa xam. Dëkk bi boo ciy dugg, rajo yii moo lay wan ne dëkk bi am na lu fi xew. Rajo yi lu ko yóbbu foofa? Kon kaddu borom Tuubaa moo ëpp kattan loolu. Moo tax fu mu mas a wootee ñëpp dégg na woote na. Sëñ Moustapha Gueye waaye nee na su ma ñëwee day jël ñaari kaamil moom sëñ Tuubaa teg ci dënn bi ne ma takkal, ma takk ba mu dang. Mu fab ñaari kaamil teg ci ndodd mi ne ma takkal, ma takk ba mu dang. Mu fab benn kaamil teg ci wetu ndijooram moom borom Tuubaa ne ma takkal, ma takk ba mu dang. Mu fab beneen kaamil teg ci wetu càmmoñam ne ma takkal, ma takk ba mu dang. Mu fab ñaari kaamil teg ci digg bopp bi moom borom Tuubaa ne ma takkal, ma takk ba mu dang. Moo tax sëmmam ji ngeen di seen, sëmmam ji ay kaamil la takkaayoo ba fees moom borom Tuubaa. Moo tax saa bu ma saa càpp ndaay fab ñaari loxo yi dal ko ci bopp bi, tegu ko ci bopp bi, waaye ci ñaari kaamil yi mu kaala woo moom la koy teg. Sëñ Yàlla li doyee ma ñëw daal di koy jub. Nee na bi ma egsee ba jub ko, moom sëñ Tuubaa ci boppam moo ne wax ne ma yaa Aliyun qad xaanal waxd. Day mel ni kon niir wa delluwaatal tuuti ci wax ji, dellul. Kon niir wa doon wax sëñ Aliou Touré ne ko borom Tuubaa la moom, dellusiwaat naa ko, borom Tuubaa woote na. Ndeke niir wa kon sëñ Tuubaa ko yebaloon ci sëñ Aliou Touré ngën. Moo tax bi ko sëñ bi nee jàpp loxo sëñ Alioune, sëñ Tuubaa laaju ko noo tudd de, laaju ko noo tudd de, daa téye ci loxo ba mu dëggal ne ko yaa Aliyun qad xaanal waxd, dig ba jot na, ñëw nga. Sëñ Alioune waaf daal di njattu. Sëñ Tuubaa di ko xool ba yàgg mu joxoon ko basangu rombu jaan ak taalibe tàmbali na keroog. Basangu rombu jaan giñ la doon ca wet ga la sëñ Tuubaa joxoon sëñ Alioune ne ko yaa Aliyun alal ula, yaa Aliyun alal ula, mooy yéegal ci kaw basan gi toog. Sëñ Alioune ne ko ëpp naa def Mbàkke, ak taalibe tàmbali na kon. Ci moom it lañ xam moom sëñ Alioune. Gëstu naa kuy gëstu laa, bàyyiwuma gëstu, damay gëstu ba léegi. Waaye ci ñi ma xam ci taalibe sëñ Tuubaa yi, ci ñi ma ci xam, sëñ Alioune laa xam ci kok bis bi mu jébbuloo ci bis bi la ko sëñ Tuubaa gërëm. Ginnaaw bi laa gëstuwaat ba yëg ne sëñ Mor Awa Ndiaye ca mbër yi Aala Ndiaye, bis bi mu jébbuloo la ko sëñ Tuubaa gërëm ci bis bi. Sëñ Alioune bis bi mu jébbuloo la ko sëñ Tuubaa gërëm. Te moom daa jébbulu ci borom Tuubaa, jokkulanteeg sëriñ bi ay kaddu, fab ab goppam dem ca liggéey ba di ko liggéeyal. La daloon Cheikh Issa Diène dal ko. Sëñ Tuubaa ci boppam ne ndongali fi ñëw ci suba léegi te tudd Alioune te jox ma boppam, woon leen ma ko. Ñu topp ko ba gis ko fi mu ne di liggéey, ñu ne ko kay wuy ku baax. Mu ñëw yegg suuf, borom Tuubaa ne ko Jibril, Jibril la fi Yàlla yónni léegi. Jibril la Yàlla wax ne neen Ahmadou Daam lu nekkim xelam, lu nekkim xelam may naa ko ngërëmul loola.
Te ndonga li fi jébbulu léegi di Alioune Touré moo nekk sam xel, ñëwal delluwaat Touré ngën, am nga ngërëmul Yàlla ci bis bi. Te lillahi fi daarayni, bàyyi ko rek, bàyyi ko rek. Lillahi fi daarayni bil maahi yadi bi akbari ridwani za taqayudi. Li gën ci li Yàlla soxla ak li gën ci li Yàlla di joxe mooy ngërëmam. Ridwaanu minallahi akbaru, ngërëmul Yàlla moo gën a màgg, moo gën a rëy. Da caa teg sax ne ku ko am huwal fawzul azim, am nga tono gi gën a rëy ci kaw suuf. Ngërëmul Yàlla loolu la Sëñ Tuubaa wax Sëñ Aliou am nga ko. Dëkk bii tey ñu ñëw, dëkk bii liggéeyu këru Njaareem gee nga xam ne 15 at la fa borom Tuubaa def Njaareem. Dëkk bii ñu ñëw, bi Sëñ Tuubaa waxee ne Alioune, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàlla joxe na ndigal, nee na daa bëgg ñu yeesal këru Njaareem gii ma ne, te nee na yaa koy yeesal. Loolu lu ko gën a màgg amul. Keroog sëñ Alioune bi ko Sëñ Tuubaa waxee ndigal li, sëñ Alioune Mati la woolu, sëñ Alioune Mati da doon mbokkum sëñ Alioune, di loxoom di joorub sëñ Alioune, di généralu sëñ Alioune, di caporalu sëñ Alioune, di lieutenant sëñ Alioune Touré. Sëñ Aliou Mati jàmbaar la woon, ku bëggoon sëñ Aliou Touré, sëñ Aliou Touré la woon, sëñ Aliou Mati. Sëñ Aliou da doon déglu sëñ Aliou Touré, sëñ Aliou Mati. Moo tax bi sëñ bi joxee ndigal ngir ñu sanc kërum Njaareem gi, moom sëñ Aliou Mati moomu la sëñ Alioune woolu ne ko ku baax ki joxe na ndigal. Touré gii ñu ñëw tey, Touré gii ñu mu sanc tudde ko Touré ngën, ñu di ko dàkkantele Touré Gosaas ngir jege gim ko jege Gosaas. Touré gii lañ dagge woon bant yi sëñ Aliou Touré barikàlla liggéey kërum Njaareem gi. Touré gii lañ dagge woon bant yi. Bant yi biñ ko daggee ba yeggal, sëñ Aliou waajal li ko war a liggéey. Cheikh Ibrahima Fall da koo dégg keroog ba muy ñëw ci sëñ Aliou Touré, Baye Ibrahima kan la àndal ak sëñ Mourou Fall génn ñëw ci sëñ Aliou ne ko Aliou Touré, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa dégg ku baax ki dina liggéeyloo kërum Njaareem gi. Mu ne ko waaw, mu ne ko Aliou teeg ma koo sarax ma liggéey ko. Aliou teeg ma koo sarax ma liggéey ko. Sëñ Aliou Touré ne ko li koy liggéey lépp noppi na, yemb na, ndigal rek lay xaar ci ñu def ko. Cheikh Ibrahima Fall ne ko ah kon de Alioune gannaaw nangu maa jox liggéey bi, kon dooma may Alioune doom ma tëral sama jëmm ji, bant bu ne ñu natt ko ak morom ja, sama jëmm ji natt ko. Nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall daa wax sëñ Aliou Touré ne ko kon may ma sama jëmm ji natt kër gi, kon ginnaaw nangu maa jox liggéey bi. Kërum Njaareem googu keroog bi ñu ko liggéeyee ba noppi, leetar bi gën a siiw te sëñ Tuubaa bind ko sëñ Alioune, te ba ba addunay tukki, ba ba addunay tukki, ku bokk ci sëñ Alioune Touré ngay doomam wala sëtam wala taalibeem, dugg nga ca biir leetaru borom Tuubaa boobu. Kenn mës a dégg lu mel noonu. Yow Alioune, jëndal naa la bis ni ki tey imaan, jëndal naa la bis ni ki tey islaam, jëndal naa la bis ni ki tey ixsaan. Alioune, na nga xam ne imaan, ixsaan, islaam bu doon jaay, man Cheikh Amadou Bamba maa dem ba gis ka koy jaay, ma jël njëg li jënd ko jox la yow Alioune. Yëmu ca, jëndal naa la gaaluk imaan, danaa la ci tàbbal yow Alioune, xuus loolu ci géeju ndam ak yiiw ak mucc, nga tàbbi àjjana yaa koo àndal. Ah, loolu rëy na de.
Dama jógaat te jéem a way Cheikh Aliou Touré barikalla jàmbaar ja moo jara way. Jikko yu baax yaa ma tere jàppal ma lii foo mën a jëm. Te ma jógaat te jéem a way Cheikh Aliou Touré barikalla jàmbaar ja moo jara way. Jikko yu baax yaa ma tere jàppal ma lii foo mën a jëm. Cheikh Aliou Touré barikalla na ñëpp def ni nu magal jàmbaar yi Borom Tuuba. Cheikh Aliou Touré barikalla te ma jógaat te jéem a way Cheikh Aliou Touré barikalla moo jara way. Jikko yu baax yaa ma tere jàppal ma lii foo mën a jëm. Moom laa fi gis ma jëlale di dimbale tey jéggale us ñëpp nag tey sellale fu mu dem ñu daal di gëm. Cheikh Aliou Touré barikalla defoon na moom jàppa julle ragal boromam wetali ko Yàlla borom boo ko gisee di yokk ngëm. Cheikh Aliou Touré barakallaahu mus la tuddal ab jullit te mus la bàyyi am murit daa féete woon ci képp nit ngir Yàlla faalewul dërëm.
Dama bëggoon ñu jox ko addiya Sëñ Aliou Touré barikàlla. Li may def dama ko yëg. Waaw, joxoon bismillah.
Kon loolu li muy tegtale rek mooy cofeel gi sëñ bi amoon ci sëñ Aliou. Doy na sëkk rek Alioune ñëwal dëkk ak man. Yàlla daa joxe ndigal nga dëkk ak man. Kërum Njaareem gee bi mu koy sanc, sëñ bee joxe ndigal mu ñëw dëkk ak moom kërum Njaareem gi. Sëñ Aliou Touré it lañ xam ci ku sëñ Tuubaa masa wax ne ko Alioune boo ñëwatee fi man nu la neex toogeel, nu la neex toogeel. Xam nga fi mu ne toog bi lijjanti nañ ko fi mu ne toog bii ñu toog nii Man mii ci kaw fi mu ne waxtaan wee tax ñu teg ma ci kaw, waaye bu ma ci noppee ci suuf laa jëm. Toog bi xam nga lijjanti nañ ko. Sëñ Alioune Touré nag, sëñ Touba ko waxoon ne yow may naa la boo dikkatee fi man nu la neex toogee, waaye teewul mu daa tegginal digganteem ak borom Touba. Li andi baarikàllaa ji bañ ma dalalee TFM te sëñ Mamour Touré jërëjëf borom Touba sababoon ko mboolem njabootu sëñ Alioune ji mu jaare ci moom. Sëñ Jiili daf maa laajoon ne ma baarikàllaa ji daa yaatu te siiw te may laaj lu ko waral. Ma ne ko loolu ngoruk sëñ Aliou rek la ak ngorom, ndax fi mu ne ku gore mooy sant, ku gore wut munta sant. Koo gis muy sant daa gore. Sëñ Alioune ci boppam leen di baarikàllaa ji borom Touba ko woolu. Sëñ Taïba Touré mi sëñ Touba doon yebal di ko wooloo sëñ Aliou Touré, saa bu ko masaa yónni ci sëñ Aliou moom sëñ Taïba, sëñ Taïba moo wax ne saa bu ma ko bàkki masaa yónni ci sëñ Aliou Touré daf may wax ne Taïba jëlal waruwaay gi te dem woowi Alioune te bul ñëw mukk te xaaroo ko ba mu noppi nga indi ko, te boo ko ëndee it bu noppee na nga ko delloo. Sëñ Taïba Touré nee na oto borom Touba bi laay dawal dem jëli sëñ Aliou Touré indil ko borom Touba, ndax fonk ko sëñ bi fonk woon. Sëñ Taïba Touré daa bokkul ci sëfoor yi doon dawalal sëñ Touba. Sëñ Taïba Touré mais noona sëñ Aliou am na bis ma woowi ko, keroog bi ma koy woo ab tànk laa yor, ab tànk dox woowi ko ca këram ga ñuy wax ndunka. Nee na keroog ba ma ko wooloo ba muy ñëw, sëñ Aliou daa yéexoon ab dox ngir tolluwaayu jëmm ji. Sëñ Taïba nee na ma waaxu waaxu mu gaaw jiitu ko, bi may see ku baax ki ne ma ana Alioune, ma ne ko daane ci ginnaaw day mel ni dox bi daa yéex, mu ne ma dëppal te bijjanti ko, dëppal te bijjanti ko. Sëñ Taïba nee na bi ma dëppee ba bijjanti sëñ Alioune ba mu ñëw, sëñ Touba daa wax ne Alioune bu ma leen yónnee tee ba ngeen woowi ko, na ngeen ànd ak moom bijjanti ko, na ngeen ànd ak moom te bijjanti ko. Demoon na ba sëñ Touba jël ab sées jox ko ñi koy woowi ne bu ngeen ko woowee tee dee leen ko yenul sées bi, bu doxatee ba sonn na ngeen ko teg mu toog ci fàkkat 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 ngeen door ko yenu ànd ak moom ñëw. Loolu ku baax ke ko mayoon. Keroog ba mu yëgsee borom Touba da koo duggloo ci ab néeg, ne ko duggal ci néeg bii, loo ñaan ci néeg bi yàlla defal la ko. Sëñ Aliou nee na ma dugg tàbbi ca biir néeg ba, diir bu gàtt ma génnaat. Borom Touba ne ma Aliou ñaan nga li nga bëgg ba noppee. Sëñ Aliou Touré ne ko xool naa ñetti koñ yi adduna yi, ñeenti koñ yi, ñeenti koñ yi adduna yi xool naa ko ba mu daj, gisuma ci adduna lu ma jaral ñaan Mbàkke, ma bëgg li nga may defal téyel ma ko ba ëllëg yowmal qiyaam ca péncum yàlla ma nga defal ma ko man Aliou Touré. Ku ma sa gore ci sëñ Touba ngoo. Keroog la ko sëñ bi ne yàlla nee na nga wax li nga bëgg nu defal la ko Alioune. Sëñ Aliou Touré wax sëñ Touba ne ko baarikàllaa Mbàkke, baarikàllaa Mbàkke, jur gi dugal nga leen ci ñax mi ñu lekk ba suur, nga tàbbal leen ci siyaan yi ñu naan ba man. Baarikàllaa Mbàkke, mag ñi doyal leen sëkk, joxal ndaw ñi. Moo tax ba may leeral ca télé ba damaa waxoon ne ministre de la jeunesse mooy sëñ Aliou Touré baarikàllaa, mooy ministre ndaw ñi ci sëñ Touba. Avocat bi ñu plaidé ci kanam borom Touba ba ndaw yoonu murid yëpp am yiwu yàlla wu dul jeex, sëñ Aliou Touré la. Ndax keroog sëñ Touba ko wax ne ko mag ñi àjjana yàkkamti ne leen, waaye ndaw ñi barke yàkkamti ne leen. Moo tax ma ne ndaw lu fi làmbati poosam xaalis ne ca ba xelam dal na sant sëñ Aliou Touré barikàllaa moo ko ko fàggul ci Cheikh Ahmadou Bamba. Te loolu ak njàmbaar lay wane ci sëñ Aliou ak mbaaxam. Sëñ Aliou nit takk na fii juróom-ñaari fas naari góor, sëf leen addiye ju bari, ñu yóbbul ko sëñ Touba gànnaar, am ñu ne ci yéen Jolof. Keroog bi fas yooyu yëgsee, ku baax ki julli ci jàkk ji ba génn, yem ci fas yi sëñ Aliou Touré barikàllaa yi, muy juróom-ñaari fas naari góor, ñu sëf addiye yi sippi ko. Keroog ñi sëñ Aliou Touré yónni woon, sëñ Touba da leen a wax ne bu ngeen demee nee leen Alioune jërëjëf, bu ngeen demee nee leen Alioune jërëjëf ba mu ñetti yoon, ne leen bu ngeen demee nee leen Alioune yàlla bég na, yonent bi bég na, bég naa, nee leen ko am na ñetti ngërëm yépp. Sëñ Aliou ku bari ngërëm la ci sëñ Touba. Keroog sëñ Touba day xool fas yi, fas yi naari góor yi, xool bu métti ci xool gi mu koy xool. Ndaw la mu yónni woon moom sëñ Aliou ba mu ñëwee dana sëñ Aliou day mel ni ku baax ki de yemut ci addiya ji, waaye fas yii, fas yi day mel ni bëgg na ko, ndax xool na fas yi xool bu nu jaaxal. Sëñ Aliou woo borom fas yi ne kenn ku ne na ma wax lu muy jaayee aw fasam. Kenn ku nekk ñëw li ngay jaayee saw fas nga wax ko. Sëñ Aliou Touré barikàllaa fab loola doublé ko ñetti yoon, jox la ko, jënd juróom-ñaari fas yëpp, yebalaat ne ko yóbbu woon ne leen dem leen jox ko ku baax, ne leen ko lu ma tam tege ba mu bëgg ko man Aliou dinaa góorgóorlu ba jox ko ko. Sëñ Aliou daara defar fii ay gàtt, def ko ci ay bërigo, teg ko ci bato yi, mu dem fekk sëñ Touba ca Mbaayoo ma moom sëñ Aliou Touré barikàllaa. Dëkk bii nu ñëw léegi lañ ma wax lu fi xew, loolu yàgg naa ko doon dégg, waaye man ñëw naa ci dëkk bi tey, te man ab waxkat laa, fu ma dem dinaa man ne man demoon naa Touré. Kon teen bu të bañ fi doon gas ci dëkk bii, gas ko ay yoon, teen bi mënut a bënn. Keroog bi sëñ Aliou ñëwee ba tiim teen bi, xool ko ab diir, daa wan ginnaaw teen bi, dox jéego yu bari, dóor tànkam ci suuf fi mu tollool ne gas leen fii. Ñooñu ñëw di gas di gas ba teen bi sori lool, mënut a bënn. Sëñ Aliou tibb ci suuf si yóbbul ko borom Touba Njaaréem. Keroog bi mu yëgsee, sëñ Touba dana ko Aliou.
Alioune jërutoon ngay ñëw, moo ne yow rek boo toogoon ñaan sa borom teen ba bënn. Ah, sëñ Alioune, sëñ Tuubaa ko xamal ne loo ñaan Yàlla mu nangu, ndax boo toogoon rek yow Alioune ñaan sa borom teen ba bënn. Sëñ Alioune ne ko teen bee moom ñaan du ko bënn moom, teen ba ñaan du ko bënn de, yow mii yaay wax mu bënn rek mu bënn moom. Yow mii yaay wax teen ba bënn, teen ba bënn. Dafa yàgg a gore moom sëñ Aliou Touré barikàlla. Sëñ Tuubaa ñaan ca suuf sa jox ko. Keroog bi mu ñëwee ci dëkk bi sotti suuf si ci biir teen bi, tabbi ci biir këram gi, bi guddi gi soree la waa dëkk bi ak tund bi yëpp dégg riir mi teen bi riir, ndeke teen bi bënn na ci guddi gi. Mag ñëpp daw ak kër gi, mu génn yem ci ñoom. Ñu ne ko riir bi da la ñuy laaj Touré lu ko waral, mu ne ah lay jeex na. Booba lañ tudde teen bi lay jeex na. Ñu ñëw fekk ndox mi yëkkati ko ba ci ping bi, teen bi lay jeex na. Sëñ Aliou barikàlla jàmbaar la. Kon noo ngi leen di sant bu baax, noo ngi leen di jéggulu, ñoo ngi leen di ñaanal sun borom defal leen tawfeex. Day mel ni lii ak gore la rek ak mbaax, ndax sayfu lislaam ji taxaw, sëñ Seex Ndam mii man naa waxtaane sëñ Aliou. Ñii toog ci matelas bi ñëpp sëti sëñ Aliou lañ, kenn ku ne mën naa waxtaane sëñ Aliou. Te fi mu ne li may wax sëñ Aliou, fi mu ne li coow li bari bari mooy ñoom dañ ma koo gën a xam. Nga xam ne wax ji lu ma ci wax la ma ca bàyyi la ñuy gën a xam sax ni li ma doon wax. Waaw, kon buñ ma fa bee ne ma dajj ci biir digg nit ñi nii ne ma kaay wax, loolu ak mbaax la rek. Waaye ñoom doy nañ sëkk ci waxtaane sëñ Aliou barikàlla, doy nañ ci sëkk. Kon noo ngi ñaan bis bii ngeen woote, yàlla na ngeen ko yàgg a woote. Ñu am jom ngeen, ñu jàmbaare ngeen, ñu am pëseef ngeen, ñu bëgg seen maam ngeen. Sëñ Tuubaa bi mu defee li muy def ci sëñ Aliou ba noppi bàyyi ko ak yéen, yéen la digal ngeen góorgóorlu ba reeteet wootab sëñ Aliou, waaye digalu leen ngeen noppi. Te lii ngeen def bokk na ci reeteet wootab sëñ Aliou Touré barikàlla. Dajale nit ñi ci dëkk bi di leen berdeel ca subaak léegi, fu taalibi sëñ Aliou nekk ñëw wala mu yónnee, ba waxtu wi ñu génn nañ waxtaane sëñ Aliou ngir may yi ko borom Tuubaa defal mu dimbali ci ñëpp. Loolu jom la, ngor la, ñàkk a yàq liggéeyu seen maam la. Kon yàlla na leen seen maam taxaw. Noo ngi sant ñëpp, noo ngi gërëm sëñ Maam Mor Touré mii nga xam ne wa aatul buyuuti min abwaabihaa, sama buntu ci kër sëñ Aliou kat ci moom la jaare. Te wax naa ko démb, sëñ Fallu Fall sëtub sëñ Mbampana la, di sëtub sëñ Abou Bakrin Fall. Sëñ Mbampana Fall ci mag ñi la, te ñoom ñi xamuñu woon ne sëñ Mbampana Fall sëñ Aliou Touré ko indi ci sëñ Touba. Keroog ba ma defee waxtaan ci sëñ Mbampana Fall mu toll ci 3 at ñuy seetaan émission bi, ca la sëñ Mamour Touré door a yëg ne nekk sëñ Mbampana Fall mu bari kattan bari doole dëkk ca Mbampana ga ca ginnaaw Fisel Mbadaan, nekk sëñ Aliou Touré bari kàlla ko indi ci sëñ Touba, te ñoom mësuñu koo yëg. Kon gëstu leen mbir mi, seen maam def na jaloore ju ne. Loolu nag ca lañ xamee maa ngi moom ba tey lu xew ci kër gi mu woo ma ne ma kaay lu mu gàtt gàtt nga waxtaane sëñ Aliou. Li ma fa doon wax lépp it ku mu mën a yéemit ñoom ñii ñoo ma ko wax. Man ab lantinoor dong laa, du ma teeg diw, loolu lépp ñoom ñii ñoo ma ko wax. Kon yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Sëñ Ibrahima nu ngi lay ñaanal baax Touré, nga yàgg fi loolu te wér. Yal na nga gudd fan, yal na nga wér, yal na ngërëmi borom Tuubaa yépp sotti ko ci sa kaw. Bi ñu la nuyoo léegi ci suba, soññ bi nga ñu soññ moom la ñëpp yi waxtaane. Soññ bi danoo jàpp, soññ bu gàtt la te lépp di soññe borom Tuubaa. Kon yal na Yàlla guddal sa fan te wér la. Noo ngi nuyu mboolem njabootu sëñ Aliou la, sëñ nii sa borom baax ak ñëpp rek. Yal na Yàlla taxaw ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.